Aziz vraiment ñii ñëw na nag. Ñu ngi ginnaaw raay Pape nga xamante ne Aziz papaam la, magam la, yàgg na itam ñëpp ñëw jaale si vraiment geste bu rafet.
Asalaamaaleykum. Soxna si, na ngeen def? Ça va bien? Bien, merci. Asalaamaaleykum. Ça va, na ngeen def? Ça va bien?
Di leen ziyaara te di wax haalo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Suñu tànk yi nag tànku mbokk julit la ak moromam. Suñu tànk yi nag tànk mbokk la ak dëkkandoo. Suñu tànk yi nag tànk ñëw pour mottali kóllëre gu ñu seqoon ak Abdoul Aziz la woon. Di wax tamit ne lii jot a am ci Sénégal jarul commentaire. Abdoul Aziz fee mu nekk soxlawul kuy commentaire. Abdoul Aziz ku ko ñaanal Yàlla la soxla. Ñaan Yàlla boobu nag ak kóllëre googu mu seqoon ak sunu kilifa gii muy Pape Diouf, loolu moo tax tey mu bàyyi lépp lu mu jàppoon, mu ne dina ñëw ngir matal kóllëre gu mu seqoon ak Abdoul Aziz. Ndax Abdoul Aziz yàgg naa toog ci Sénégal nag di sant Pape Diouf, di gërëm Pape Diouf ngir dëkkandoo, di gërëm Pape Diouf ngir mag gu mu magoo ak Pape Diouf, waaye di gërëm Pape Diouf aussi ngir rakkoo gu mu rakkoo woon ak Pape Diouf. Kóllëre googu nag ñun ñëpp moom la ñu war a sàmm. Loolu moo fi indi tey Pape mu ñëw nag ngir jaale famille bi yëpp nag. Waaye yaay booy, yow moom yow lañ war a njëkk a jaale. Bu Sénégal yëpp ñàkkee, yaay booy, yow yaa ñàkk, parce que yaa ñu indiloon Abdoul Aziz, Yàlla jaare ko ci sa jëmm yow. Mu ñëw, Yàlla dogal dogal bu mag bii nga xamante ne bi ñun ñëpp nag nangu nañu Yàlla dogalam. Donte nag bu ñu sañoon Abdoul Aziz du demee noonu. Fépp fu mu leen féete woon rek, Yàlla am na kàttanu mën leen féete fu ko raw. Ñu ngi ñaan Yàlla na leen Yàlla féete fu raw fi leen Abdoul Aziz féete woon. Wax ji nag du bari, ndax man mii di wax ak yéen tey ci Sénégal yëpp yaakaar naa ne xam nañu Mame Makhtar Gueye bu Jamra. Mame Makhtar Gueye nag day waaj a dem à la retraite. Man mii di doomu ginnaaw raay, man la waa Jamra tànn pour ma représenter ko sur le plan international pour taxawu Jamra. Donc bu Pape di ñëw, man dafay rafet lool ci man ma ñëw ëndaale njaalu Jamra, waaye ëndaale aussi njaalu population bu ginnaaw raay yëpp. Waaye dama doon introduire grand bi nga xam ne ñun ñëpp suñu kilifa la. Pape kenn du ko dégg ci loo xamante ni dañ ko ciy xeeb. Pape du wax lu ñaaw, Pape Diouf du dox ci lu ñaaw. Pape loo ko gis rek farata lay dox. Donc tey bu ñëwee di jaale si famille bi, ñun ñëpp dañ ci bëgg, ndax moom li ko war rek moom la def. Donc lii rek moo amoon en guise d'introduction. Donc di leen ñaanal Yàlla aussi, Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi. Abdoul Aziz aussi fee mu nekk, Yàlla na ko fa yërmande Yàlla jiitu, Yàlla na ko Yàlla xare arjana, moom ak képp kum fa fekk ak ku ko koy fekk ëllëg. Ndax ñun ñëpp nañu waajal suñu bopp, Yàlla na yéex, waaye fa Abdoul Aziz tëdd. Lépp lu mu jàppoon mu ne dina ñëw ngir matal kóllëre gu mu seqoon ak Abdoul Aziz. Ndax Abdoul Aziz yàgg naa toog ci Sénégal nag di sant Pape Diouf, di gërëm Pape Diouf ngir dëkkandoo, di gërëm Pape Diouf ngir mag gu mu magoo ak Pape Diouf, waaye di gërëm Pape Diouf aussi ngir rakkoo gu mu rakkoo woon ak Pape Diouf. Kóllëre googu nag ñun ñëpp moom la ñu war a sàmm. Loolu moo fi indi tey Pape mu ñëw nag ngir jaale famille bi yëpp nag. Waaye yaay booy, yow moom yow lañ war a njëkk a jaale. Bu Sénégal yëpp ñàkkee, yaay booy, yow yaa ñàkk, parce que yaa ñu indiloon Abdoul Aziz, Yàlla jaare ko ci sa jëmm yow. Mu ñëw, Yàlla dogal dogal bu mag bii nga xamante ne bi ñun ñëpp nag nangu nañu Yàlla dogalam. Donte nag bu ñu sañoon Abdoul Aziz du demee noonu. Fépp fu mu leen féete woon rek, Yàlla am na kàttanu mën leen féete fu ko raw. Ñu ngi ñaan Yàlla na leen Yàlla féete fu raw fi leen Abdoul Aziz féete woon. Wax ji nag du bari, ndax man mii di wax ak yéen tey ci Sénégal yëpp yaakaar naa ne xam nañu Mame Makhtar Gueye bu Jamra. Mame Makhtar Gueye nag day waaj a dem à la retraite. Man mii di doomu ginnaaw raay, man la waa Jamra tànn pour ma représenter ko sur le plan international pour taxawu Jamra. Donc bu Pape di ñëw, man dafay rafet loolu ci man ma ñëw ëndaale njaalu Jamra, waaye ëndaale aussi njaalu population bu ginnaaw raay yëpp. Waaye dama doon introduire grand bi nga xam ne ñun ñëpp suñu kilifa la. Pape kenn du ko dégg ci loo xamante ni dañ ko ciy xeeb. Pape du wax lu ñaaw, Pape Diouf du dox ci lu ñaaw. Pape loo ko gis rek farata lay dox. Donc tey bu ñëwee di jaale si famille bi, ñun ñëpp dañ ci bég, ndax moom li ko war rek moom la def. Donc lii rek moo amoon en guise d'introduction.
Donc di leen ñaanal Yàlla aussi, Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi. Abdoul Aziz aussi, fee mu nekk, Yàlla na ko fa yërmande Yàlla jiitu, Yàlla na ko Yàlla xare aljana, moom ak képp kum fa fekk ak ku ko koy fekk ëllëg. Ndax ñun ñëpp nañu waajal suñu bopp. Yàlla na yéex, waaye fa Abdou Aziz tëdd, ñun ñii ñëpp fa la ñu jëm. Yàlla na yéex. Kon nag ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax, yaay booy, di jox Pape kàddu gi, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Pape, ñi ngi lay jaar di la jox sa wàccuwaay, di la jaal li nga xamante ni moom la ñu bokk. Pape Diouf, bismillah.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne tey moom, yaay booy, suñu sañoon duñ fi ñëw ñëw bu mel nii. Bu ñu sañoon beneen ñëw lañ fi ñëw. Waaye nag li suñu maam yi di wax rek, jaam ak pexeem, Yàlla mooy dogal. Wax dëgg Yàlla, ñi ngi ñëw di ànd ak yow tiis wi, di bokk ak yow naqar wi, ndax bu dul dara ñoo bokk ginnaaw raay. Sunu yaay xamante di demlante démb, tey soog a ñëw. Dara musul ñaaw, lépp rafet. Kon tey Abdoul Aziz, ku ci nekk ci ñun rek mën nga ko jaale sa morom Pap. Waaye yow mi nga xamante ni, comme ni ko Pap waxee, yaa ko meññet, naqar wi ak tiis wi xam nañ fi mu toll ci yow. Waaye nag sant Yàlla, ndax kàddu yi rafet na. Gis nañ ni ko ku gëm Yàlla nga. Abdoul Aziz mu nekkoon sunu rakk, ñu koy jaale waa àdduna, ndax àdduna lay wax. Su ma nee àdduna nag, mooy àdduna bi yëpp, ndax ñëpp ñoo ko jooy. Aziz, fi nga xamante ni Yàlla ubbil na ko ci aar, mu commencé réaliser carrière am, fi la dogal bi wàccee. Waaye nag jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Et ñun nag dañu ñëwoon pour jaale si la, jaale si sunu bopp. C'est vrai que ay artistes lañu, waaye nag dafa am nu nu yare. Ni nu yare mooy sutura, ni nu yare mooy dal. Donc dañu ñëw rek pour jaale si la, di wax sunu rakk ji, Yàlla na suuf oyof ci kawam.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na ko Yàlla xare aljana.
Amiin yaa rabbi.
Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi.
Ndax sama papa daf daan wax naan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan wax naan lumb mi ngi ci doomu aadama, su yéwénee léppam day yéwén. Ñu ne ko rasul lan la? Mu ne xol.
Tigi.
Te àdduna bi yëpp seere nañ ne Abdoul Aziz xolam dafa rafetoon trop.
Macha Allah.
Àdduna bi yëpp seere woon nañ ni mu meloon ci yow mi yaayam. Te ku ne xam ne doom ak yaay li ci war ak ni mu mel. Kon yaay booy, ñu ngi lay masawu, di bokk ak yow tiis wi, di bokk ak yow naqar wi, di ko jaale famille bi, di ko jaale artistes yi, di ko jaale presse bi, ndax wax dëgg Yàlla ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew. Donc lii rek laa ne woon dinaa ko jàllale ci presse bi. Waaye yeneen yi nga xam ne nag moo ciy des, mu war a dox sunu diggante ak moom, loolu du jar ñu koy siiwal ci presse bi, wax dëgg Yàlla. Ndax nag àdduna moom, lépp loo gis ci àdduna rek dafa laaj sutura. Kon vraiment ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, waa presse bi, ndax demu Aziz, yéen tax ngeen liggéey ngeen ci liggéey bu am solo. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na leen Yàlla fay.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, yaay booy, vraiment ñi ngi lay masawwaat encore, di wax nag maa ngi sàkku sëñ Pap ñu defal ko nga joxe dog, ndax loolu rek moom moo ci am solo fi mu nekk nii. Loolu la gën a soxla. Ñu ñëpp ñu ñaan defal ko ay xul walaaw, nga joxe dog bi. Bu ko defee, bu ñu paree rek, ñu mën a gisante ak sunu yaay ci Ci sutura, incha Allah.
Incha Allah. Incha Allah. Waaw, donc ginnaaw bi l'ambassadeur waxee, wax nga waaye waxal nga Sénégal. Pape, wax nga waaye waxal nga aussi le monde culture. Wax nga waaye waxal nga ñi bëgg Aziz, waaye waxal nga ñi sopp Aziz. Li nga wax nag loolu la. Aziz, li ñu des ak moom du dara lu dul ñaanal ko Yàlla, puisque nag delloo nañu kàddu boobu. Dañuy wax képp koo xamante ni bii mën nga ko, ñu def ñetti istighfar, ñu tuubal Yàlla, ndax ñun ay jaamam lañ, dañuy tooñ. Beneen bi mooy ñu def fatiya bu sell, boole ci ak xul huwallahu ahad. Man nag bëgg naa ñu teewlu ko, Ñu def ko 11 te buñ ko gaawtu. Beneen bi ci topp mooy ñu julli ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci maanaam salaatu bu waay mën mu def ko, ñu addiyal ko rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ngir yool bi mën a fekk ji Abdoul Aziz. Donc ñu ngi wax astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Baada auzu billahi min asheytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwa allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwa allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwa allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwa allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwa allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwa allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwa allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwa allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwa allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwa allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu, walam yakun lahu, walam yakun lahu kufuwan ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salaamun fi dunya wa salaamun fil akhir. Wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره، حق قدره، حق قدره، حق قدره، حق قدره، حق قدره، حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Abdoul Aziz Ba, yal na ko Yàlla yërëm. Abdoul Aziz Ba, yal na ko Yàlla yërëm. Abdoul Aziz Ba, yal na yeggalee ndawam ci aljanay firdawsi. Abdoul Aziz Ba, yal na Yàlla teg loxo ci njabootam. Abdoul Aziz Ba, yal na réccu li mu doon def ci àddina. Yàlla mi yërëm te am yërmande, yal na nga ñu yërëmal Abdoul Aziz ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen. Waaw. Moom dégg na ci TikTok bi, def ay témoignage yu am solo, ñu ngi la koy jaale bu baax.